Ginnaaw loolu Yeesu génn, gis ab juutikat bu tudd Lewi, mu toog ca juuti ba. Mu ne ko: Kaay topp ci man. Lewi jóg, bàyyi lépp, daldi ko topp. Noonu Lewi togglu ay ñam yu bari ci këram ngir teral Yeesu. Juutikat yu bari ak yeneen gan ñu nga fa woon di lekkandoo ak ñoom. Farisiyen yi ak seeni xutbakat di xultu taalibe Yeesu yi ne leen: Lu tax ngeen di lekkandoo ak di naanandoo ak ay juutikat ak ay boroom bàkkaar? Yeesu tontu leen ne: Ñi wér soxlawuñu fajkat, ñi wéradi ñoo ko soxla. Ñëwuma ngir woo ñi jub, waaye ngir woo bàkkaarkat yi ñu tuub seeni bàkkaar. Noonu ñu ne Yeesu: Taalibe Yaxya yi ak yu farisiyen yi dinañu faral di woor ak di ñaan ci Yàlla, waaye say taalibe ñu ngiy lekk ak di naan. Yeesu ne leen: Ndax mën ngeen a woorloo gan yu ñëw ci céet, li feek boroom céet gaa ngi ànd ak ñoom? Waaye bis yaa ngi ñëw yu ñuy jële boroom céet gi ci seen biir. Bés yooyu nag dinañu woor. Te it Yeesu wax leen léeb wi: Kenn du jël mbubb mu bees xotti ci sekkit, daaxe ko mbubb mu màggat. Lu ko moy dina xotti mbubb mu bees mi, te sekkit wi mu ci jële du ànd ak mbubb mu màggat mi.